أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اقدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Sama borom ne wa an ee yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, uhkum na nga xatte baynahum seen diggante bi ma anzala ca la wàccee na ko Allahu Yàlla. Xatteel seen diggante ci lu Yàlla wàccee. Waaye wala tattabi bul topp ahwaahum seeni bànneex de, seen bëgg-bëgg ñoom yahuud ak nasaraan ak naafiq bu ko topp. Waxdarhum moytandiku leen an yaftinoo ko bañ fitnaal la. Amal na rek ñu fitnaal la, sànk la, xam baadi ma wëlis lenn ca la nga xam ne ansala wàcce na ko laaw Yàlla ilayka jëm ci yow. Te su boobaa yaag Yàlla la. Fiin tawala bu fekkee ne dëddu nañ nag wëlis xàtteb Yàlla bi mu wàccee, ñu dellu nangu beneen xàtte bu duut xàtteb Yàlla. Faalam xamal ne annama yuridu naka namm na Allahu Yàlla an yusibahum ba musibaal leen rek, ba jotal leen am mbugal bi baadi dunubihim ci sababi seen def bàkkaar, bi baadi sunubihim ci lenn seeni bàkkaar ci la leen di Yàlla jot leen mbugal moomule. Waaye nag kasiran nag ñu bëri nag mina naas ci nit ñi la faasiquna way génne topp lañ de. Looloo waral duñ nangu mukk dégg sa xatte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, duñ nangoo nekk topp sa diine de. Waaw, afa hukmal jaahiliyati afa yabxuuna ngay jël, afa yabxuuna ma ndax dañuy sàkk hukmal jaahiliyati xatteeb way réer yi, di dem di sàkk lu xatte lu ci ñi nga xam ne ñooy taaxut yi, bàyyi xatteb Yàlla. Waaw, afa yabxuuna ma ndax dañuy sàkk hukmal jaahiliyati xatteeb way réer yi. Wa man ahsanu ana kan moo gën a rafet mina laay ci Yàlla hukman xatte? Kon nag nañ yem ci xatteb Yàlla, waaye buñ sàkku beneen xatte de. Afa hukmal jaahiliyati wala ndax yàgg ndax xatteeb way réer yi yabxuuna la ñuy sàkku bàyyi xatteb Yàlla. Wa man ahsanu ana kan a gën a rafet mina laay ci Yàlla hukman ci xatte? Amul kenn ku gën a rafet Yàlla ab xatte de. Li qawmin ñeel nit ñi nga xam ne yuuqinuuna danañ xoolu xam ak Yàlla rek, xoolu it ne alquran ji ci Yàlla la bàyyee ko rek. Yaa ayyuhal lazina amanu, ee yéen gaa yi gëm alquran, laa tattaxizu bu ngeen jàpp mukk al yahuda yahud yi wa nasaara ak nasaraan yi, bu ngeen leen jàpp ñu di ay xarit, awliyaa ñu nekk di ay xarit, loola bu ngeen ko def. Ndax naafiq yi, xam na naafiq buñ doon wax Abdullahi bun Ubay bun Salul, moom daf laan dem ca yahud ya di leen dëggal, di dem ca nasaraan ya di leen dëggal. Bu fekkee ne tere nañ ko loolu le, mu wax ne dañuy ragal xew-xewi jëmën a ñëw, lu mel ne ak réeroo bu xew suñ diggante ak jullit yi, su boobaa danañ am soxla ci ñoom, wala xéeféer yi ñëw song su jullit yi, Yàlla dogal xéeféer yi am ndam, su boobaa danañ am soxla ci ñoom. Looloo waral buñ dajee yahuud ak nasaraan rek nañ leen wax ne leen yéen a wax dëgg, yéen a nekk ci dëgg, Muhammad moo nekkul ci dara. Buñ dajee ak Muhammad rek naka yow yaa nekk ci dëgg, yahuud ak nasaraan nekkuñ ci dara. Loola mooy naafiq nag, mudabdabiina bayna daalika, laa ilaaha haa'ulaa'i wa laa ilaaha haa'ulaa'i. Kenn mënul leen a xaskane yéeféer, ndax ñu ngi wax baatab laa ilaaha illallah, waaye kenn mënul leen a xaskane jullit, ndax lépp lu ab jullit war a tënku rek loola lànk nañ ñoom tënkuñ ci de. Sama borom nag ne yaa ayyuhal lazina aamanu, ey yéen gaa yi gëm alquran tamit dëgg ci yéen, laa tattaxizu bu ngeen jàpp al yahuuda yahuud yi wa nasaara ak nasaraan yi awliyaa def leen ñu di ay xarit yu ngeen di xaritoot, comme ni nga xam ne ni la ko nasaraan yi di defee. Loola bu ngeen ko defee, comme ni ko naafiq yi defee, bu ngeen ko defee noonu yéen, baaduhum lenn ci ñoom nasaraan ak yahuud awliyaa ba'din, ñoom de xariti ñenn ña lañ de. Da ngay gis rek yahuud ak yahuud Ñooy xaritoo di ŋàññi nasaraan, nasaraan ak nasaraan ñooy xaritoo di ŋàññi yahood. Kon nag jullit ak jullit dañ nekk di xarit, waaye bu benn jullit di dem ci naafiq wala ngay dem ci ab nasaraan wala ab yahood di ko xaritoo, loolu Yàlla tere na ko rek. Wa man yatawallahum, képp koo xam ne dafa xaritoog ñoom, minkum ci yéen jullit yi, fay noo naka moom aji xaritoog ñoom jooja, minum ci ñoom la bokk de, génn na ci xéeféer, génn na ci jullit, léegi daal ab xéeféer la woon de, wala nasaraan la wala yahood la de. Allah naka Yàlla laa yahdi du gindi alqawma nit az-zaalimiina ña rawatoon Yàlla de ci xaritoog yéeféer yooyu la de. Wa taraa nga daal di gis nag yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lësina gaaña nga xam ne fii qulubihim nekk na seen xol maradun doxat ak pas-pas, mel na Abdullahi Ibnu Ubay Ibnu Salul naafiq boobule. Dang leen di gis ñoom ñi nga xam ne seen xol pas-pas yu yoo xam moo ca nekk ci ngëm Yàlla, yusaaroona dañuy gaaw fiihim ci xaritoo ak yéeféer yi, yusaaroona dañuy gaaw di xaritoo fiihim ci ñoom yéeféer yi. Yaquluuna ñuy wax naan naxsha dañoo ragal kat an tusiibanaa ba jot ñu daayiratan xew-xewu jamono, dañuy ragal daal aw musiba dal ñu. Lu mel ni yéeféer ñoo na song jullit am ca ndam, nasaraan am na jafe-jafe ak jullit bi, bu nasaraan amee ndam kat danañ am soxla ci nasaraan. Yoot bu ñëwee song ab jullit, bu yoot bi amee ndam kat danañ am soxla ci yoot. Naka noonu ab jullit it bu fekkee ne dafa songante yoot wala nasaraan am ndam ci kaw seen kaw itam danañ am soxla ci jullit. Looloo waral rek ñuy def seen defin yooyu le, bëgg a xaritoog yéeféer, bëgg a xaritoog yoot, bëgg a xaritoog ak nasaraan, bëgg a xaritoog jullit. Loola ab naafiq rek moo koy def, waaye jullit moom jullit rek la war a jàpp mu di xaritam de. Yaquluuna ñuy wax ñoom ñuy xaritoog yéeféer yi daa naxsha dañuy ragal an tusiibanaa ba jot ñu daa'iratun xew-xewu jamono rek. Waaye fa asallaahu xamal na Yàlla de an yaatee bu mu indi bi fàttu ci ndimbalam de, xamal na Yàlla indi hubbee de mooy ndimbalam. Ndaka noonu feeñal teraanga ci diineem, aw amrin wala mbir dikk min indi yi mu bàyyi ko fa Yàlla, wala xam mbir mu dikk moo xam ne ci Yàlla lay bàyyi ko, te loola mooy gàccal naafiq yi, weer leen ñoom ñëpp. Loola xam na fa yusbihu ñu daal di mujj alaa maa asaru ca lañ nëbboon fi anfusihim ci seen xol naadimiina di way réccu de, lépp luñ nëbboon ci seen xol ci xaritoo yéefar yi ak sikk sàkk seen ngëm rek, su boobaa danañ ko réccu de. Bés bu mbir di bàyyi ko ci Yàlla di ñëw ba yonent bi di leen weer, koroogee danañ réccu de. Loola xam na bés yonent bi toog na, jullit yi sahaaba yi ñëpp wër ko, mu toog bam yàgg rek Yàlla daal di ko xamal mu ne diw jugal naafeq nga, diw jugal naafeq nga, diw jugal naafeq nga. Lim ci jotaay ba ñu bëri ñoo xam ne foogoon nañ ne ay jullit yu gëm lañ, ndeke ay naafeq lañ, ñëpp mu jaar ci seen tur. Su boobaa nag bu loolu xamee, yaqulu dana wax allazina gaañi nga xam ne amanu gëm nañ na waaw haulaay ndax gaañi le lazina ñooñu nga xam ne aqsamu ñoo gëñoon billaay ci Yàlla jahda aymaanihim seen dëgg-dëgg ngëñ na innoom naka ñoom la maakum ñu ngi ànd ak yéen jullit yi de ci yéen lañ bàkk, ndax ñii ñoo leen gëñ naan ñoom ay jullit piir lañ, tey da weeru nañ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weer na leen ñoom ñëpp ci ndigalal Yàlla, jaar na seeni tur. Sama borom na xabitat yàqu na si peeku na amaalum seeni jëf de, seen jëf yëpp yuñ defoon loola yàqu na de, ndax defuñ ko ngir Yàlla, ndax ñoom daa qaamu ila salaati qaamu kusaala yuraa'una naasa wala yazkuruna laaha illaa qaliila. Faas boobu ñu daal di mujj nag xaasiriina day perte, am gàcc ci àddina, ëllëg àllaaxira Yàlla dogal leen sawara. Yaa ayyuhaa llaziina aamanu man yartadid minkum an diinihi. Yàllaa ngi ñuy xibaar loo xam ne dana xam ci wàcc ak laaya ji, te fekk boobu xamagutoon loolu na xam-xamu Yàlla rek moo ko man, ndax loola lu fàddu la. Yàlla nag di wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, képp koo xam ne dafa murtad ci saw nit, yéen jullit yi, génn ci diineem, loola xam nag gannaaw yonent bi wala ci kanamam. Waaye Jalaal dafa wax ne ku murtad gannaaw dee ak yonent bi la wax.
Su boobaa fa sawfa yaati llaahu bi qawmin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adillatin ala almuminina aizzatin ala alkafirin. Waaw, waaye ci njëlbéen islam wala ci yoon wu njëkk, lu mat 11 kuréel murtad nañ. Waaw, ñetti kuréel murtad nañ ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aswad ca la bokkoon alxanasi, moom murtad na ca Yaman, not waa Yaman ci guerre ba génnee Maaz ibnu Jabal mi nga xam ne moo doon amirul mu'minin foofa, wuutu fa yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di yónnee ca Maaz na ko na defante ak ñoom, na ngeen na tër nit ñi ci des ci diini islam, waaye bu ci kenn génn. Maaz daal di jëfandikoo ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, defante ak Aswad al Anasi, tër jullit yi ci nañ des ci islam, xeex ak moom ba Yàlla dogal ñu rey Aswad moomu al Anasi. Benn waaye ji ñuy wax Fayrus moo ko rey. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di nekk ci Madinatul Munawwara, solo ne Aswadul Anasi rey nañ ko. Daa dina benn waay ju barke moo ko rey. Fekk ba loolu di am, booba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi tëdd ci lalab sukuraat. Waaye njëkk di am la wax loolu, rey nañ Aswadul Anasi, benn waaju barke moo ko rey. Ñu ne ko waaju barke jooju mooy kat? Mu ne Fayruus la tudd. Loola yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ba pare, bés bi mu ko wax ca guddi googu ci la génn àdduna. Loolu 12 fan la ci weeru gàmm. Waaw, bañ demee ba ca feewu weer wa, weeru gàmm, la xibaar ñëw bàyyoo koo Yaman na Aswadul Anasi rey nañ ko, waa ji ñu wax Fayruus moo ko rey. Te yonent bi bu mu koy wax booba 11 fan, 12, guddi 12 la ko wax, daal di génn àdduna ci guddi googa ci weeru gàmm. Ñu dem ba ca mujjeeg weer wa, ñu soog a jot xibaar ci ne Aswadul Anasi rey nañ ko, waa ji ñu wax Fayrus moo ko rey, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe. Loolu tegtale na dëggub yaakaar ak dëggub yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Musaylamata Kaddaab moom itam murtad na sa Yaman, Yamaama, daal di bind leetar yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lum def sa leetar ba: min Musaylamata rasulullah, min Musaylamata rasulillah illa Muhammadin rasulillah, innal arda baynana nisfaani, nisfun lii wa nisfun lak. Mu ngi bàyyi ko ci Musaylamata mi nga xam ne yonentub Yàlla la, jëm ci Muhammad mi nga xam ne yonentub Yàlla la. Lu waral sama leetar bii nag mooy ma lay xibaar ne la suuf si léegi ñaari xaaj la. Genn wàll gi maa ko moom, maa koy gouverner, yow itam genn wàll gi yaa ko moom, yaa koy gouverner. Jox ko ñaari ndaw, tàmp na ko, ne leen yotalee ma ko Muhammad ci Madinatu Munawwara. Bi ñëwee ba ak si jox leetar bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi daal di jàng leetar bi, daal di ne leen: waaw, antuma tu'minaani bi hada? Ndax yéen da ngeen a gëm lii, yéen ñaari ñii nga xam ne ñoom lañ yónni, yéen gëm ngeen lii Musaylamata Kaddaab wax, Musaylamata wax? Ñu ne ko waaw waaw, gëm nañ ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na leen: bu fekkoon ne bu duutoon ne ak ndaw dañ ko rey, bu ko noon ma rey leen léegi fii ngeen ne dagg seen doq yi. Waaye nag kuy yónni moom ndaw la rek, dañ ko yónni, kenn waru koo rey. Mu daal di bind leetar tontu leen, Jox leen leetar ba ne leen yët leen ko Musaylama. Lu mu bind sa leetar ba? Min Muhammadin rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ila Musaylamata kaddaab, inna al arda lillahi yurisuha man yashaau min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Mu ngi bàyyi ko ci Muhammad mi yonentu Yàlla, la shakk fi dalik, jëm ci Musaylamata kaddaab. Musaylamata mi nga xam ne naraakoon la, moo tuddee Musaylamata kaddaab, tur yi law law ba léegi. Léegi nag suuf si Yàllaa ko moom, moo koy donaloo ko ko soob ci ay jaamam, waaye mujj giñ sant te mooy aljana, ñu ragal Yàllaa ko moom. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génne àdduna, Abubakar xebal benn lël, benn xare, xare boo xam ne Xaalid bun Walid mooy chef. Ñu daal di ñëw Yamaama, daal di xeex ak waa Yamaama, ñu rey nag Musaylamata Kaddaab. Ku ko rey Waxshi yu, Waxshi yu xale Matam la bu at yi, mooy Waxshi yu mi nga xam ne moo rayoon Hamza ca xaswatu Uhud, bàyyi taxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Looloo waral Waxshi bi mu rayaa Musaylamata Kaddaab daa di wax ne rey naa ci gën ku gën ci nit ñi ci ba may nekk ci jaahiliya, waaye rey naa ku gën a bon ci nit ñi ci ba may nekk ci islaam. Ndax ba muy nekk ci jamono jaahiliya moo rayoon Hamza. Hamza bokkoon na ci ñu gën ci nit ñi, rayin wu ñaaw, ndax booba sangam moo ko waxoon na ko boo ko rayee ma goreel la. Mu ray ko rayin wu ñaaw, xotti biir ba, génnee res wa xol ba di ko lekk, dagg ay xawraan, dagg ay noppam, njof ay noppam, kuuñ bakkanam, reyin wu ñaaw wu nekk mu ray ko. Ke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisee rayin woowu, gën ci Yàlla nag danaa fayu ci ñoom 70 nit, ray leen, wattee ko sama baay tax bii di Hams. Bi yonent bi waxee lool, sama borom nag wàcce laay tekk loolu. Waaw, na ko bu ngeen di fayu, na ngeen fayu kem ni ñu leen def, kenn lañ leen rayal, rayal kenn. Aaqibu bi misli ma uqibtum bi. Waaye nag wala in sabartum la huwa xayr, bu ngeen muñoon nag moo gën. Yonent bi ne tànn naa muñ. Wahshi yu moomu nag dem ba mujj gi Yàlla namm ci moom islaam. Moo tax Yàlla bu la bindee nga di aji texe, kenn mënta tee nga texe, waaye bu la bindee nga di aji texe di, kenn mënta tee nga texe. Ba mu bëggee dugg ci islaam, comme ni nga ko jàngee ci gannaaw, bind leetar yonent bi ne ko bëgg naa dugg ci diini islaam, waaye dafa am te aaya joo xam ne dafa dox sama digg ak dugg ci islaam. Mooy li Yàlla di wax ne wa ibaadu rahmaani allazina yamsuuna ala al-ardi hawnan wa idaa xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaaman wallazina yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaaman. Waaw, dem ba fa Yàlla de wax naan wala yaqtuluuna nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wala yaznuun wa man yaf'al dhalika yalqa asaama. Waaw, wala yaqtuluuna nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wala yaznuun nag looloo ko tax a jóg. Mu ne ko laaye jooju moo ma teree tuub.
Ndax wala yaqtuluuna nafsa allati harrama Allahu illaa bil haqq, te man sa baay Hamza maa ko rey. Yàlla wax wala yaznuun. Waaw, te man njaalo naa ba tey, lu ma njaalo xawma sax nu mu toll. Waaw, te it Yàlla wax ne duñ jaamu jenn yàlla jurut Yàlla. Waaw, ndax ñoom wala yad'uuna ma'a Allahi ilaahan aaxar, loola moo njëkk. Duñ jaamu jeneen yàlla jurut Yàlla. Wala yaqtuluuna nafsa allati harrama Allahu illaa bil haqq wala yaznuun. Bi mu bindee leetar bi wax loolu yonent bi ne lu Yàlla wax ne wala yad'uuna ma'a Allahi ilaahan aaxar wala yaqtuluuna nafsa allati harrama Allahu illaa bil haqq wala yaznuun, ñetti sart yooyu moo ma teree gëm. Ndax ñu dut jaamu lu dut Yàlla, te man jaamu naa lu dut Yàlla. Ñu reyut bakkan, te man rey naa bakkan. Ñu dut njaalo, te man njaalo ma. Yàlla wàccee la illaa man taaba wa amana wa amila amalan salihan. Yonent bi bind laatar boobu yët ko ko, Wahshi jàng ko na ko sart bi dafa diis, illaa man taaba wa amana wa amila amalan salihan. Tuub daal mën naa koo def, mais xaw ma danaa mën a def lu baax am déet. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla della wàccee inna Allaha laa yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru maa duna zalika liman yasha. Yàlla kat du jéggal ko bokkaale ak moom, waaye lu dul bokkaale dana ko jéggal ñeel ko ko sopp. Yonent bi bind laaya jooju yónnee ko Wahshi yu, Wahshi yu jàng ko daal di ko tont na ko Yàlla dafa wax kat ne mooy jéggal ku ko soob, te man xawma ndax soob naa Yàlla am déet. Gannaaw ku ko neex lay jéggal, te man xawma neex naa ko am déet. Bi Yàlla wàccee nag laaya qul yaa ibaadiya allazina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaxfiru dunuba jamian. Foofee nag fa la waxee ne léegi de gisuma benn sarta bu diis. Daal di soog a ñëw ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa ashhadu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Dugg ci diine islam, rafetal ngëmam lool te nekk jàmbar. Lu mu leen bañ yonent bi rek bëgg na ko lu ko raw. Waaye bés yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko nag fokk nga génn Madinatu Munawwara nga seeti ko waree, ndax sa dëgg-dëgg daal na nga defoon sama baay Hamza, saa wu ma gisee sama xel daj ko te sama xol du neex. Mu génn ndeysaan Madinatu Munawwara ànd ak jooy yu métti ngir bëgg gum bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wahshi yu moomu nag gannaaw yonent bi, xare bu Abubakar takkoon, Xaalid bin Walid jiite ko, ñu dem Yamaama di xeex jeeg Musaylamata Kaddaab. Moom Wahshi mi moo rey Musaylamata Kaddaab. Mu leen xoote ak yonentu ci jamono yonentu te du dëgg. Moo tax nag Wahshi yu doon bàkku ne bi may nekk ci jaahiliya ku gënoon ci nit ñi ci islaam maa ko rey, waaye bi ma nekkee ci islaam ku bon gën a bon ci nit ñi ci yéeféer yi maa ko rey, bii Musaylamata Kaddaab. Benn waaye bi ñu wax Tulayxa, moom it murtat na, mbooloo murtat ànd ak moom. Abubakar moo takk guerre xeex ji ak ñoom ba gaña leen. Tulayxata daw dem Sham, waaye gannaaw loolu moom Tulayxata Yàlla dimbale na ko mu tuub dellu ci diine islam, ba ci islam la mujj dee. Loolu ñetti kuréel la yoo xam ne ñoom murtat nañ ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ci jamonoy Abubakar juróom-ñaari kuréel ñoo murtat. Arab yépp dañoo murtat, muy arab yi nekk Sham ak yi nekk Yaman ak yi nekk Irak.
Kenn desul ci arab yi ku gëm Yàlla lu may waa Makka ak waa Madina. Lu waral seen murtad? Joxe asaka rek. Ñu wax ne ñoom danañ taxawal julli comme ni ko Yàlla santaane, waaye nag asaka moom kenn du jël seeni xalal gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ñu ne Yàlla dafa waxoon yonent na ko xuz min amwaalihim sadaqatan. Gannaaw yonent bi la Yàlla waxoon xus nag. Kon gannaaw yonent bi Yàlla waxut kenn xus. Moo tax képp koo xam ne yaa ngi bëgg a jàpp seen xalal yi, boo ko bëggee jël dinañ ko xeex ak yow, ndax Yàlla sant la ko, yonent bi la ko santoon, yonent bi dem na. Kon gannaaw yonent bi kenn du jël seen xalal. Abubakar ne wallahi buñ ma teree xalal yi nga xam ne ñoom lañ laan jox yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, danaa xeex ak ñoom ci lànk guñ lànk na duñ joxe asaka. Amar na ko, Amar ibn Xattaab na ko mahlan yaa Ababakar, defal ndànk yow Ababakar. Tuqaatilu man yuqimu salaata wa yashhadu an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Ndax yow Abubakar da ngay dem di xeex jeeg ku nangoo taxawal julli, di wax baatab laa ilaha illa allah Muhammadu Rasulullah, nga bëgg a takk xeex di dem di xeex ak moom? Ndax yow Abubakar da ngay def loolu? Omar ibn Xattaab moo koy artu di ko wax loolu. Abubakar na ko ilayka anni yaa Umar, sori ma waat yow Omar ibn Xattaab, yow jabbaarun fil kufri xawaar fil islam, yow jàmbaar nga xoon ca ba ngay nekk yéeféer, waaye da nga xuttu bi nga nekkee jullit. Waaye wallahi man Abubakar du ma tàqale diggante julli ak asaka ba faw, ndax Yàlla waxut mukk ci alquran aqimu salaata lu ne teg na ci wa Aatu zakat. Daal di ràggoo jaasim jëm moom kenn dong na fay dem xeex jeeg ñu lànk na dañ joxe asaka ci waa Sham ak waa Yaman ak waa Irak. Ba Amar gisee dogu Abubakar ak ràngu jaasim aw yoon, ñëpp xam ne Abubakar lu nekk mooy dëgg. Ñu daal di fagee ñoom ñëpp jël seen ngàndaay daal di ànd ak moom. Te pourtant sa njëlbéen ga dañ koo siboon, waaye ca fin ba moom ñoom ñëpp dañoo ànd ak moom. Ñu dem xeex ja nag ak arab yi. Koo xam ne laaj nañ la asaka nga joxe ko xëy, waaye kuñ laaj asaka nga nangu nangoo koo joxe rek ñu xeex yow daal di la rey. Ba mboolem jullit yi d'accord ne bu duutoo nag Abubakar Sadiq, konoon ponk asaka dana rot gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, bu konoon waa islam danañ xoyofal asaka ba dootu ko joxe. Looloo waral Umar ibn Xattaab toog bés ne wallahi maa wulida mawludun ba'da al anbiyaai afdalu min Abi Bakr Siddiq, wa lawlaahu lartadda al arab jamian bi tarki zakat. Wallahi gëñ naa ci Yàlla ne Abubakar ya genn jigéen jurut ku gën Abubakar gannaaw yonent yi. Bu doo doon Abubakar, arab yëpp danañ murtad ci bañ a joxe asaka. Xam kuréel goo xam ne murtad nanu ci jamono Umar ibn Xattaab radiyallahu taala anhu. Ku ñu wax Jablatu bun Ayham moo loon buurab Xasaan. Moom ñëw na ci islaam daal di tuub dugg yi diine islaam, te moo loon buurab Xasaan. Moom Jabla bun Ayham xàndoon ak Umar ibn Xattaab nag ñu dem Màkka di aji ji. Ba ñuy wër bu Kaaba gi, làmbaayam gi mu làmbaayoo di watatu, xam ku ko dëgg ci mbooloo ma, te moom buur la woon boo xam ne daf loon rëylu.
Fi ñu waree Kaaba gi, làmbaayam gi di watatu ci mbooloo ma, am ku ko dëgg, mu geesu rek na ko tar aw mi kañ mbañ nag. Gannaaw baadoo la mënta def ak buur, mu ñëw kalaame ko Omar bin Xattaab. Omar bin Xattaab daal di xoo ki ñuy wax Jablatu bun Ayham, moom nga xam ne mooy malu ko Xasaan, na ko hatta sharia de mooy waa ji nga pes dafay fayu, dafay fayu. Buur bi ne ko ab fayu, man may buur, moom may baadoola, mi faru fayu ci man. Omar na ko islam xamewut buur ak baadoola, dafa yemale kuy buur ak baadoola, ñëpp ñoo yem. Dawalkati avion bi ak sàmmkatu gàtt bi ñoo yem àtte ci sharia. Luy àtte bi daal mooy fayu. Buur bi daal di wax ki war a fayu na ko mën naa laa jox 100 gëlëm pour nga bañ a fayu. Xale bi lànk, waa ji lànk. Mu ne ko ma jox la bon 1000 gëlëm pour nga bañ a fayu. Waa ji lànk. Xam naa ne pes président daal xam na lu mu ko jaral moom. Omar na ko gannaaw nanguwut 100 gëlëm yi te nanguwut 1000 gëlëm yi nga koy jox, jox ko sa lex bi mu fayu waay. Ba nga defee nag buur bi daal dina ko yow amirul muminin Omar, waaw, mu ne ko kon muñal man tuuti, wax ko mu muñal ma ba suba. Su ma muñalee ba suba, su boobaa ma ñëw mu fayu. Rëy na daal waa ji fayu. Omar ibn Xattaab daal dina ko baax na, nañ la muñal ban ba suba. Jablatu bun Ayham bi ko Omar waxee loolu nag, mu daal di daw dellu réewam Xasaan, murtad, génn diine islam, ne diine joo xam ne fa yemale buur ak baadoo la, googu diine moom man gërëmuma ko, du ma ci bokk ma. Kuréeli murtad yooyu nga xam ne ñoo am nag, Alquran ñett la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko njëkk dee am, te gannaaw yonent bi yooyu yëpp xew. Loolu Yàlla di jàngale. Soo borom ne yaa ayyuhal lazina amanu, yéen gaa yu gëm alquran, man yartadit, képp koo xam ne dafa murtad minkum ci yéen an diini walis diineem, muy génn diineem, fa sawfa yaati xas na indi allahu Yàlla bi qawmin ci aw nit ñoo xam ne yuhibbuhum dana leen bëgg moom Yàlla, wa yuhibbuuna ñoom itam danañ bëgg Yàlla, adillatin ñu da way suufee alal mu'minina ci kanam jullit yi, waaye aishatin ñu da way tar alal kaafirina ci way wedd Yàlla yi, wala adillatin ñu da way nooy alal mu'minina ci jullit yi, aishatin ñu da way xiis alal kaafirina ci way wedd Yàlla yi de. Bu ngeen murtatee génn diini islam, Yàlla dana indi yeneen nit yu dul yéen ñoo xam ne dañuy bëgg Yàlla, Yàlla bëgg leen, ñu nooyal seen mbagg ci kanam jullit yi, waaye tar lool ci éeféer yi. Waaw, laaj na yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko waaw ñooñ ñooy ñan? Tagg wëree la wëree woowu ñoo xam ne Yàlla fi leen di bëgg, ñu bëgg Yàlla, ñuy nooy ci kanam jullit yi, waaye dëgër këkk ci yéeféer yi. Biñ ko laajee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ñooñu ñooy ahlu yaman. Waaw, ndax ñi gëm Yàlla ci yaman ak àttekati yaman yi ñoom la Yàlla namm ci loolu. Yonent bi wax na ci tontu bu njëkk. Biñ ko laajaatee yoonu ñaareel, mu joxoñ Salmaanul Farisi, daal dina qawmun haada, mooy nit ñi le ñii nga xam ne bu islaam nekkoon ci biddiw ba ñu wax dëlëñ bi, dana am ay góor ci gaa yi ñoo xam ne danañ ko jëli. Loola nag ma ngay jundi ci ñuulaayu der, mooy nit ñi ñuul boo xamee ne gëm nañ, ñoo dàq mën a gëm Yàlla. Laajoon nañ ko ko weneen yoon it, mu ne xawmu Abi Musa al Ashari, mooy niti Abi Musa al Ashari. Waaw, waaye li ci Yàlla namm rek mooy képp koo xam ne dafa melowoo melowoo rek, Yàlla nga lay tagg ci laaye.
Koo xam ne azillatin alal muminin aizzatin alal kafirin mu ngi ci yow rek, ca nga bokk. Soo borom ne fa sawfa yaati, xas na indi Allahu Yàlla bi qawmin ci nit ñoo xam ne yuhibbuhum dana leen bëgg moom Yàlla, wa yuhibbuuna ñoom it danañ bëgg Yàlla. Azillatin ñu raway nooy alal mu'minina ci way gëm Yàlla yi, a'izzatan ñu raway xiis mooy ñu raway dëgër alal kaafirina ci way wedd Yàlla yi. Yujaahiduuna nga xam ne dañuy jihaad fi sabilillahi ci yoonu Yàlla, wala yaxaafuuna te duñ ragal mukk ci seen jihaad lawmata laa'imin yeddeelu aji yeddi leen de. Zaalika loolu ñu tudd ci melo fadlullaahi ngëneelal Yàlla la, yuuti Yàlla moo koy jox man yashaa ku ko soob ci ay jaamam. Wallaahu Yàlla waasiun aji yaatu ji ngëneel la, mooy aji bëri la ko, alimun aji xam ji ku ko Yàlla mu jox ko. Innama waliyukum allahu wa rasulu wàcc na bi nga xamee ne Ibnu Salaam wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko ñun daal suñuy nit tong nañ ñu, bàyyi nañ ñu, dagg nañ ñu tappit, ndax daal ñun gis nañ ne ku dugg ci islaam rek aw nitam daal di ko dagg def ko muy noonu. Soo borom wàccee innama waliyukum allah, innama waliyukum, na ngeen xam ne aji méngoo leen mooy seen xarit yéen jullit, allahu mooy Yàlla. Ndax ko Yàlla nekk di sa xarit loolu doyut. Ah kay. Wa rasuluhu ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ko yonent bi nekk sa xarit loolu doyut. Ah kay. Wallazina ak gaañe nga xam ne amanu gëm nañ, ñooñu itam ñooy seen xarit. Kon jullit Yàllaa ko yonentoom ak jullit yi ñooy xaritam. Jullit yi ñooy ñan? Allazina mooy ñi nga xam ne yuqiimuna dañuy taxawal asalaata julli, wa yu'tuuna dañuy joxe az-zakaat azaka, wa hum ñoom raaki'uuna ñu da way julli, maanaam ñu da way toroxlu rek la ci nam. Waaw, ba nga defee nag xatt boobu mooy dox ba yowmal qiyaam. Ku tànn Yàlla def ko muy sa borom, tànn islam muy sa diine, Yàlla ak yonentum ak jullit yi ñooy nekk sa xarit. Boo leen fi bàyyee nag dem xaritoo ji ak keneen, yaa génnee sa bopp lislaam, waaye kenn génne ko. Looloo waral sama borom ne wa man yatawalla, koo xam ne nag dafa xaritoo ak Allah Yàlla wa rasuloo ak yonentoom, wala seen ak gaa yi nga xam ne amanu gëm nañ, di leen jariñ di leen dimbale, fa inna hizballaahi, na ngeen xam ne naka kuréel Yàlla gi humu ñoom alxaalibuuna ñoo da way not. Mbooloo am Yàlla ñooy am ndam ci képp ku mën a daje. Waaw. Yaa ayyuhaa llaziina aamanu laa tattaxizu llaziina ittaxazu diinakum huzuwan. Aaya jooju wàcc na ci naafiq yi ak yahud yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku réewoon hitt la ci xoo nit ñi di leen jëmee ci julli. Mu diisoo ak saxaaba yi bés, ne leen daal dama bëgg ñu xalaat benn mbir moo xam ne buñ ko defee mooy wax nit ñi waxtu julli yi, di leen ko xamal ndax ñu mën a prévoir. Xam ñu wax ne nañuy taal saxaar, buñ gisee saxaar si ci bëccëg ñu xam ne waxtu julli jot na, buñ gisee leer gi ci guddi ñu xam ne waxtu julli jot na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di sib daal ay taal saxaar, ndax loolu dafa am ay conséquences yu ci ne. Danaa koy wax toujours na loraange bu rëy la nga nekk ak say moroom a jullit ci dëkk, ñu jékki ba guddi ñu war a dallu wala bëccëg ñu war a noppal, nga rota sa kër, sa gannaaw kër, defar ay sibb yu mag, taal ko ci biir dëkk bi, sët nit ñi duñ mën a nelaw, bu dee bëccëg duñ mën a dallu, bëccëg sax a tane, waaye guddi duñ xam fu ñuy jëm. Borom asma yi seen asma yëpp yëngu, ñu xew di am ay ordonnance, ngay julli di ko def seen biir te buub xëppi ne fi. Loolu lu mat de daw ci xàq, ndax saxaar baaxut ci wér-gu-yaram. Waaw, looloo waral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal sib na ay taal safaraak yooyu. Xam ku ne nañu wut ay jóolooli, Ba waxtu jotee rek ñu dóor jóolool yi, comme ni nga xam ne ni la ko église yi di defee. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di noppi ca loola, waaye daal sib na ko, mbooloo ma tasaaroo. Waaye ci mbitam Yàlla, biñ tëddee guddi, saxaaba yépp kenn ku ne géwént nelaw, kenn ku ne géwént ci say nelaw nodd, nodd yii ñuy nodd, kenn ku ne géwéntoo ko noonu ci say nelaw. Waaw, Abu Zada géwént na nodd, Bilal géwént na nodd, mbooloo ci yonent, ci mbooloo yonent bi, sahaaba yi géwént na ñoom ñëpp nodd, kenn ku nekk tey ñëw nettali ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yëgoo ak sa morom. Booba nag la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle na nañuy nodd, ñu tàmbale nag di nodd. Kon nodd lii la fi ñëwee, ay géwént la yi sahaaba yi géwént. Waaw, waaye nag bi laaye ji wàccee ci la nodd nag dëppoog ndigalal Yàlla, ndax ñu doon saboota nodd, Yàlla fa wàccee laaye ji di leen dal, di dal seen kaw. Yaay nag Yàlla nag bu wàccee laaya di défendre lenn rek, kon dafa ànd ci loola. Ñu xam ne kon nodd lu Yàlla gërëm la, te itam ay riwaayatul manaam Yàlla moo koy xabal, riwaayatul axlaam Yàlla koy xabal ci doomu aadama. Biñ xëyee nag lañ tàmbali nodd. Biñ noddee rek yahud yi daal di xaqataay xaqataay yoo xam ne daa dana maa ra'aynaa diinan aqbah min diini Muhammadin haadha naxiiqul ximaar. Ñun daal gisuñ diine ju gën a bon diine Muhammad ji, lii daal ñaaxi mbaam la rek. Waaw, ngay seet ji wax rek, soo borom daal di wàcce laay ji. Ñoom ñu ne mos ñoo gis diine ji indi lu mel ne ñaaxi mbaam yi yonent bi indi. Soo borom ne yaa ayyuhal lazina aamanu, yéen gaa yi gëm alquran, laa tattaxisu, bu ngeen jàpp xarit, laa tattaxisu, bu ngeen jàpp ma fa maa ngee ñëw ca kanam, bu ngeen jàpp allazina gaaña nga xam ne ittaxasu, jàpp nañ diinakum seen diine ji husu an ñu lu ñuy yëjji di ko reetaan, wala ay ban daf ko ñuy ay fox. Mi ne lazina bokk ci gaañ yi nga xam ne utu joxe na leen alkitaaba téere mi yowee ak nasaraan min qablikum njëkk leen, wal kuffaara ak way bokkaale yi, muy way weddi Yàlla yi, mooy mushrikuuna yi, bu ngeen leen jàpp awliyaa ñu di ay xarit. Waaw, wattaqu, na ngeen ragal laa Yàlla, in kuntum, bu fekkee nekk ngeen mu'miniina di way gëm Yàlla, na ngeen ragal Yàlla ci jàpp leen ay xarit. Wa idaa naadaytum, te yéen saa wu ngeen xootee ila salaata jëm ci julli ci nodd, ittaxasuha, ñu jàpp julli ga wala nodd ga husuwan muy lu ñuy yëjji de ree, wala ayban daf ko muy ay fox de xàqataay di joxante la. Daalika, loolu ñu def nag, jàppee nodd ay reetaan, bi andoon ci sabab su ne ko ñoom xaw ma nit lañ ñoo xam ne laa yanqiluuna, dañoo xeliwul, xamuñ xel, ay jëmm lañ yi toll ni dikk leen, waaye seen xol moom dara nekk. Al jismu samin wal qalbu faariq, jëmm ju duuf na waaye xol bi dafa witt, dara nekk. Kon noddu saxewut ci nelaw kese, waaye sax na ci laaya ji bi Yàlla wàccee wax rek lañ xam ne kon laaya ji saxal na nodd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne al muaddinuuna atwalu a'naaqan yawmal qiyaama, noddukat yi ñooy gën a gudd doq yawmal qiyaama. Koo gis doqam nga di selewlewi ca kaw rek yawmal qiyaama noddukat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ñeent ngi nii ñoo xam ne suuf di lekk seeni jëmm buñ deexee. Anbiyaaw yi suuf di lekk seen jëmm buñ deexee. Borom xam-xam yi sharia muhammadiya suuf di lekk seen jëmm buñ deexee. Borom xam-xam yi jëfee seen xam-xam nag.
Ñi nga xam ne dañoo mokkal alquran, suuf di lekk seen jëmm buñ dee, waaye noddukat yi itam suuf di lekk seen jëmm buñ dee. Koo xam ne dangaa nodd 7 at, suuf di lekk sa jëmm, beneen riwaaya wax noonu. Te moom ku nodd 7 at, ëllëg yawmal qiyaam ci seppee anbiya ya ak borom xam-xam ya ak ñu mokkal alquran ci lay bokk, duñ ko sutee dara. War naa tax ñëpp di xëccoo nodd bi.
Waaw.
Moo waral pa ala nodd xamul lu mu ko jëralu toon. Soo noddee it mu ñëw noddaat. Ah waaw, masha Allah. Ba nga defee nag, bëgg nañ di nettali noddu ci képp koo xam ne yaa ngi dégg aji nodd ja muy nodd te nga bëgg a xam yoolab noddu, ngay nettali noddu nga ànd ak moom. Bu ne allahu akbar, nga ne allahu akbar. Bu waxee ashhadu an laa ilaha illa allah, nga ne ashhadu an laa ilaha illa allah. Bu waxee ashhadu anna muhammadan rasulullah, nga ne ashhadu anna muhammadan rasulullah. Bu waxee hayya ala salah, nga ne laa hawla wala quwwata illa billah. Bu waxee hayya ala al falah, nga ne ma sha allahu kaan wa ma lam yasha lam yakun. Waaw. Bu waxee as-salaatu xayrun mina nawm, nga ne ko sadaqta wa bararta, wax nga dëgg te def nga lu baax. Bu fekkee bay liqaam, bu ne qad qaamati salaa, nga ne ko aqaama allah wa adaamaha, aqaamaha allah wa adaamaha. Yal na ko Yàlla taxawal te yal na ko Yàlla saxal. Su boobaa nag war na nag booy wax kii liqaam ba ne qad qaamati salaa, nga ne nga aqaamaha allahu wa adaamaha, war na nga wuyu ko ci wax ak ci jëf. Boo ne nga aqaama allahu wa adaamaha, aqaamaha allahu wa adaamaha, wuyu nga ko ci wax, waaye boole ko buur nag dugaat. Su boobaa nag wuyu nga ko ci jëf itam. Waaw. Sib nañ ci noddu yàq baat. Xam na ci noddukat yi ñuy wax allahu allahu te ci àgg. Loola laajte la, istifaam la, da ngay laajte ndax Yàlla màgg na. Allahu akbar, ndax Yàlla màgg na. Bu yéeg nga ne allahu akbar. Allahu akbar mooy Yàlla màgg na. Boo ne allahu akbar, yaa ngi laaj nag ndax Yàlla màgg na am déet. Kon yow yaa ngi dute màggaay Yàlla moom, kenn waru cee dute nag. Waaw. Ashhadu, ashhadu. Am na ñoo xam ne asadu la ñuy wax, asadu. Asadu mooy gaynde. Waaw, gaynde gi. Waaw, kon da nga wax ashhadu mi firi seeda naa te dëggal an laa ilaha illallah, waaye bul wax asadu bàyyi xëgë. Boo ko defee rek yaa ngi naan gaynde gi. Waaw, day mel ne rek nga naan gaynde gi mooy Yàlla. Loolu xëpp naa wax. Nga moytu it hayya ala salaa. Boo koy wax nga ne hayya ala salaa, maanaam xëgin mu ñëwaale hayya ala salaa. Waaye boo ne hayya ala salaa, xam ca laaga bay xëgi, yaa ngi naan ñëw leen ci safara si, parce que salaa safara lay firi. Ñëw leen ci safara si. Xam na ñu wax hayya alal falaa, falaa, au lieu nga ne falaax, falaax mooy texe. Boo ne hayya alal falaax, falaax mooy ñëw leen ci texe gi. Waaye boo ne hayya alal falaa, ñëw leen ci xàll bi lay firi, parce que falaa mooy xàll bi. Allah, allahu akbar, nga mooy koo wax allahu akbar. Waaw, akbar. Boo ne akbar, bagi nga xëcc ko, su boobaa akbar lu muy firi mooy ndënd lu mag li. Yàlla ndënd la, Yàlla daal ak sabar la, loolu lay firi. Waaw, wala Yàlla tabala.
Wala moytoo damm kaaf gi encore.
Waaw, wala nga naan akubar, yu mel noonu. Moo tax noddu dafa niru la yomb te xaw a jafe. Waaw, dafa jar jàng wala di xool ci ko xam di noddu nga koy roy ca moom ba man ko noonu nu mu war, ngir nga mën a am yool yuñ ci digle.
Parce que dañuy wax ne ku nodd 40 at sa yaram araam na safara. Waaw, man na ko ñàkk a mat sax, ndax dañu ne boo noddee genn nodd fa kaddu ga xem, soo noddaatee dañuy dem fa kaddu ga xem ñu teg ko fa mu continue. Soo noddaatee noonu, soo noddaatee noonu, kaddu yi nag bu jokkalee ba hegg Madinatu Munawwara ca rawdu Yonent ba nga dugg aljana. Ah, loolu dama waral na xëccoo nodd moom léeg-léeg mu jar ko moom. Waaw. Kon soo borom ne buñ jàpp xarit ñi nga xam ne buñ noddee ñuy xàqataa ñoom, jàpp ne nodde yi ay ŋaaxi mbaam la. Waaw. Qul yaa ahlal kitaabi, laaya jooju wàcc na bi nga xamee ne yahud yi ñëw nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na ko waaw yow Muhammad, kan nga gëm ci yonent yi njëkk? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leen, man daal gëm naa Yàlla ak li Yàlla wàccee ci man ci téere, gëm naa yonent yi, di lim ba tuddee Iisaa, te ñoom ku tuddee Iisaa rek lañuy bañ, ñoom yahud. Ñu daal di ne ko ñun daal gisuñ diine ju gën a xees sa diine ji yow Muhammad, ndax da ngay lim Iisaa mu bokk ci anbiyaa yi, te Iisaa du lu may doomi xaram, doom la joo xam ne juddu ci yoon, maanaam doomi njaalo. Ah, ñun daal gannaaw yaa ngi tuddee Iisaa ne ci yonent yi la bokk rek, ñun duñ la gëm. Yahud yi dañoo wax loolu, te pourtant yahud yi ña nga amee Tawraat, te Tawraat mu ngay dëggal Iisaa. Ba ka defee nag soo borom daal di wàcce lay bi na ko qul waxal yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yaa ahlal kitaabi, yéen ahlul kitaabi, hal tanqamuuna, déer ngeen di weddi minnaa ci ñun, déer ngeen ñuy weddi, laan amanaa lu muy ne dañoo gëm rek billaahi ci Yàlla, wa maa unzila ak la wàcceef na ko ilaynaa jëm ci ñun, wa maa unzila ak la wàcceef na ko min qablu ci njëkk jëm ci anbiyaa wéy de ku mel ne Iisaa, wa anna aksarakum naka gën a bëri ci yéen yahuud yi faasiquuna way génn topp ngeen de. Qul waxal ñee leen na leen, hal unabbi'ukum ndax duma leen solo yéen yahuud bi sharrin ci lu gën a xées min zaalika ci loola le, ndax duma leen solo lu gën a xées bañ bu ngeen ñu bañ, masubatan mooy ab yool, ndax duma leen solo bi sharrin ci lu gën a xées min zaalika ci loolu nii bañ googu ngeen bañ ñu masubatan ci yool lu ko gën a xées ci fay ak Yàlla, ndax duñ leen ko wax inda laahi fa Yàlla de. Loola mooy lan? Man laanahu mooy ki nga xam ne soril na ko yërmande Allahu Yàlla, wa ghadiba mu mere alayhi ci moom, wa jaala mu def minhum ci ñoom qiradata ay golo, wal xanaasira ak i mbaam xuux, soppi leen ay golo ak i mbaam xuux. Wa abada ak ki nga xam ne dafa jaamu ak taaxuuta seytaane. Ulaayika ñooñu la gaay kay Yàlla soppi mbaam xuux ak i golo, ñii jaamu itam ay xërëm. Ulaayika ñooñu la gaay kay sharrun ñoo gën a yées makaanan ci barab de, ndax ñoom ci sawara lañ jëm. Wa adalla ñoo gën a sànkiit xan sawaa'i sabiili wali yoonu njub de. Waaw. Bi yonent bi aaya ji wàccee nag wax lii nag ñuy xokkante naan waaw Muhammad ku ko nettali lii, ndax booba li Yàlla defoon seeni baay ak seeni maam soppi leen golo ak i mbaam xuux, loolu dañ daan ko nëbbu luñ man dañ ko daan nëbbu. Waaye Yàlla wàcc rek wax yonent bi ne ko wax leen ne leen ngeen a sib siñ diine ji, ndax duñ leen solo loo xam ne tudd guñ tudd Iisaa mu naqadi leen, ndax duñ leen solo loo xam ne moo leen gën a naqadi te moo gën a bon ak fay fa Yàlla. Mooy koo xam ne Yàlla sori na ko yërmande, mere ko ba pare soppe ko golo ak mbaam xuux, muy jaamu xërëm teg ci. Ñooñu koy ñoo gën a yées nag. Wa iza jaa'uka ñoom buñ la dikkalee ñoom naafeq yi, xaaloo dañu naan amanaa gëm nañ, naafeq yahudi yi. Waxat daxalu fekk dugg nañ ci yow bil kufri ànd ak weddi Yàlla, wahum ñoom itam xad xaraju génn nañ ci yow ànd ak weddi Yàlla. Ba ñuy dugg kéeféer lañu ànd ak, waaye ba ñuy génn it kéeféer ga lañ yóbbaale de. Loolu mooy gëmuñ.
Waaw. Wa iza jaa'uka, boo xamee ne dikkal nañ la ñoom naafiq yowoot, xaaloo ñu ne aman naa, gëm nañ. Wa iza jaa'ukum, buñ leen dikkalee, buñ leen dikkalee yéen jullit yi, ñoom naafiq yowoot yi, xaaloo ñu ne aman naa, gëm nañ. Waxad daqaloo, fekk dugg nañ ci yow, bil kufri, ànd ak weddi Yàlla. Woowum ñoom xad xaraju, génn nañ bawoo fi yow bii ànd ak weddi Yàlla gële, gëmuñ Yàlla. Walaahu, Yàlla nag, alamu, aji xam la, bi maa kaanoo, ci lépp luñ nekkoon, yaktumuna, di ko nëbb yëpp ci naafiq, Yàlla xam na ko. Wa taraa, da nga gis yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kasiiran, ñu bëri, minhum, ci ñoom yowoor yi, yusaaroona, ñuy njëkkalante, fil ismi, ci bàkkaar ak weddi Yàlla rek, wal hudwaani, ak tooñ tamay ak noonoo, wa ak lihim, ñuy njëkkalante yi jëm ci seen ak lekk a suxta nger, di lekk nger ne. Waaye la bi sa bon na maa kaanu, luñ nekk, yaxmaluuna, di ko jëf de. Lu ñuy jëf daal lu bon la, tamay lekk nger. Waaw, lawlaa yanhaahum, malu tee tere leen, arrabbaaniyuuna, seen labbe yi. Labbe yi, lu tee ñu tere leen mooy borom xam-xam yi jëfee seen xam-xam bokk ci yoon, lu tee ñu tere leen lekk nger ak def bakkaar. Wal ahbaar, ak fóode yi, seen borom xam-xam yi, lu tee ñu tere leen xan xawlihim, ci seen ak wax, al isma, bàkkaar, wa aklihim, ak seen ak lekk asuxta, nger. La bi sa bon na maa kaanu, lu nekk, yasnauna, di ko jëf de, te mooy ñàkk leen a tere. Lu tee ñoom yahud yi seeni nit bu ñuy def luñ tere, di wax bàkkaar, di lekk nger, lu tee seen labbe ak seen borom xam-xam yi tere leen? Lu may bàyyi leen ci loola. Aaya jii kon mooy ashaddu ayatin ala al ulama, mooy aaya bu gën a tar ci borom xam-xam yëpp. Waaw. Lawlaa yanhaahum rabbaaniyuuna wal ahbaaru an qawlihim al isma wa aklihim suxta la bi'sa maa kaanu yasnaun. Waaw. Ndax boo nee ay nit ñuy def la su dul noonu te terewuñ leen, yàgg nga ma xem nga leen a war a tere. Wa qaalatil yahuudu, loolaa waral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne koo xam ne dafa gis ci yéen luñ sib, na ko tere, na ko soppi ci làmmiñam. Bu dee nekk na ko xam baat waxam di jariñ. Waaw, na ko soppi ci loxoom la njëkkee. Soppi ko sa loxo nag mooy doole, loolu état ko moom. Ndax moom moo amee doole joo xam ne mën naa orienté ko ko sopp ci dooleem. Wa in lam yastati fa bi lisaani, soo mënut nga soppi ci sa làmmiñ. Loolu borom kër yeeg xalifa généraux yeeg yu demee noonu nga xam ne am nañ baat, bu ñu waxee ñu déglu leen, ñoo ko moom. Wa in lam yastati fa bi qalbi, soo mënut nag nga soppi ci sa xol. Waaye mu ne wa dalika ad'aful iman, loolu nag moo gën a lot, moo gën a néew ci ngëm Yàlla nag. Soppi ci sa xol mooy di muñ rek di seetaan. Gannaaw amoo doole joo ko soppe, boo waxee du jariñ, muñ a fay sës. Wa qaalatil yahuudu, aaya jooju wàcc na bi nga xamee ne xat na lool ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala bi nga xamee ne yahuud yi seen mbir xat na lool ci seen weddi gu ñu weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yahuud yi dañoo nekkoon ñoo xam ne dañoo bëri woon xalal lool, xam daraja, ami maqaam. Waaye bi ñu weddee yonent bi rek dañoo mujj ñàkk, bokk ci way ndóol yi. Ba léegi yahuud a dàq ñàkk ci àddina. Biñ ñàkkee nag lañ daal di toog ne Yàlla daal dafa nay, loxob Yàlla bi daal dañ koo yeew, nanguwut a joxe. Soo borom ne Yàlla na Yàlla rëbb leen ci loola ñu wax, ndax Yàlla moom ay loxoom Yàlla dafa tabe. Waaw. Waqaalati daal di wax al yahudu yahud yi na yaddulaay loxob Yàlla de maxluulatun luñ gëx la. Loxo buñ gëx mooy ñu boole loxo bi ak doq gi yeew, kooku du joxe dara, ñu ne loxob Yàlla maxluula luñ gëx la. Sama borom ne walla Yàlla gëxee fa waay ay diyem seen loxo, ñaan ngaa dal. Waaw, moo waral ñu nay duñ def lu baax duñ ko wax. Wala yéenoo Yàlla sore leen leen yërmande waay bi maa xaalu ci lañ wax. Bal lu fi nekk yaddaahu ñaari loxo Yàlla ma bësuutataani ñaari yaram way tàlli la. Waaw, day joxe du banque ay loxo mukk. Loolu mooy mu tëggab mu baalaxa ci melal ak tabe. Moo tax ñoom bi ñuy utiliser loxo ñoom yaddu lañ wax, benn loxo. Yàlla ñëw tës ni ko wax yaddaahu ñaari loxo bi, ngir ne ku tabe dayoob tabe buy joxe fay sëqandoo sa ñaari loxo me da joxe, te Yàlla moo tabe dayoob tabe. Looloo waral Yàlla indi ñaari loxo. Kon Yàlla ñaari loxoom yépp luñ denc la, waaye du luñ bank. Loxo Yàlla nag duwul ab cër comme nu doomu aadama xamee loxo nii la, ndax moom ñaari loxo yëpp ay ndeyjoor lañ. Bu fekkoon ne comme cëri doomu aadama yi la kay mi ndeyjoor ak càmmoñ. Melo yii nga xam ne alquran tudd na ko, tudd ay loxo Yàlla nag, nga xam ne rot na ci alquran, rot ci hadis. Ñi nga xam ne mooy salafu saalih, ñu baax ñi jiitu woon, ñoom dañ laan jàng laaya ji ci zaahir ci niñ ko gisee, waaye wàcc maanaam mi moom dañ laan ko wàccil ci Yàlla, dañ laan wax ne Yàlla tax. Waaye nag dañ ko jàng ci maanaam mi ci zaahir si rek. Yaddu laay xam nañ ne loxob Yàlla lay firi, waaye duñ ca nekk nag di taawil ak yëpp, dañ naan loxob Yàlla rek maxluula. Bal ya daaw ñaari loxo mabsuutataan. Waaw, mu ne waaye nag ñi nga xam ne ñooy ñu mujj ñi ñooy tàmbali di jéem a taawil loxob Yàlla, di ko jéem a taawil loxob Yàlla. Luñ ci taawil yow koy firee ko loxo rek, waaye nag nga xam ne loxo la, waaye nag num loxo xëyee moom Yàlla xam. Looloo waral ñu taawil al yaddu ñoom ne maanaam yaddu laay kattanu Yàlla lay firi, waaye firiwul loxob Yàlla. Loolu nag njuumte la. Bu fekkee ne dañoo taawil ne al yaddu al qudratu lay firi, kon lu ñuy def yedday ni ñaari loxo Yàlla yi duñ koy def. Bu fekkee tasniya la, al qudratu moom benn rek la mën a doon, mufrad la mën a doon, man ta nekk tasniya. Qudrataani duñ ko wax, te Yàlla wax na bal yaddaahu mabsuutataani, indi na ñaari loxo. Kon boo ne al yaddu kattan lay firi, yaddaahu noo koy def? Mënoo koo firi ñaar, mënoo wax ñaari kattan. Yàlla indi na it mbooloo ma, wax na ay loxo, wa samaa banaynaha bi aydin. Waaw, kon bu fekkee ne indi na yaddu muy mufrad, mu indi yaddaani muy tasniya, mu indi aydi muy jam, su boobaa nag jamaa gi muñ xamuñ ñaata la, xamuñ ndax bu ne aydin ay loxo, xamuñ ñett la, xamuñ ñeent, xamuñ juróom benn la, xamuñ juróom ñett, Yàllaa ko. Kon liy sawaab mooy nga bàyyi ko ci loxo ko Yàlla wax rek ci zahir si. Soo baram na waqaalati mi ngi wax al yahudi yahudi naan yaddulaay loxo Yàlla maxluulatu luñ gëx la, wala Yàlla na gëxe faay ay diyem seen loxo. Wala yéenu Yàlla sori leen leen yërmande, rëbbeef leen bi maa xaalu ci lañ wax. Bal lu fi nekk yaddaaw ñaari loxo Yàlla ma bu suutataani ñaari yin tàllal lañ, yun fi ko Yàlla de dundale kay fa yashaa'u, nu ko soobee, nu ko soobee rek lay joxe. Wala yesi dana dolli moom Yàlla kasiiran lu bëri minum ci ñoom baa um si la wàccee na ko. Wala yesi dana dolli bokk kasiiran ñu bëri minum ci ñoom yahuud yi maa um si la wàcceef na ko ilayka jëm ci yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam min rabbika boo ko sa borom di alquran tuxyaanan ak mbew wa kufran ak weddi de. Ñu bëri ci yahuud yi alquran ji di wàcc mbew rek la leen di dolli ak weddi. Waal xëy naa ñun Yàlla wàcce sànni nañu, mooy def nañu ñun Yàlla baynahum seen diggante. Waal xëy naa samp nañu ñun Yàlla baynahum seen diggante al adaawata ak noono wal baxdaa ak mbañeel ilaa yawmal qiyaamati ba keroog ba penci.
Dañuy noonoo rek ñoom yahud ak nasaraan, naka noonu yahud ak jullit. Waaye kullama awqadu, saa woo xamee na taxal nañu ñoom yahud naaran safara lil harbi ngir geer ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, atfaaha daal di ko fay rek allahu Yàlla rek. Wa yasawna dañuy dox nag ñoom yahud yi fil ardi ci suuf fasaadan, mbir moom ñu ne way yàq de. Waaye walaahu Yàlla moom laa yuhibbu du bëgg mukk al mufsidiina way yàq yi de. Walaw anna ahlal kitaabi, bu fekkoon ne ahlul kitaab yi amanu dañoo gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wattaqaw ñu ragal Yàlla ba teet kéeféer, la kafarnaa konoon ñu far xanum walis leen sayyi'aatihim seen ñaawteef yëpp, bu konoon ñu jéggal leen ko, wala daqalnaahum konoon ñu dugal leen jannaati neemi aljanaay xéewal de. Walaw annahum bu doon na ñoom aqaamu taxawal nañ a Tawraat, Tawraat mooy jëfee la ca nekk, wal injiil ak injiil ñu jëfee la ca nekk, wa maa unzila ak wàccem na ko ilayhim jëm ci ñoom min rabbihim bàyyi ko seen borom, te mooy alquran ji la ñu gëm ko, la akalu konoon danañu lekk min fawqihim tiim leen mooy ci seen kaw, wa min tahti arjulihim ak ci seen ron tànk ne. Bu konoon danañ lekk ci kaw suuf, waaye ñoom dañoo wedd Yàlla rek, looloo waral Yàlla teg leen ñàkk juñ nekkee rek. Muy dëël ak Yàlla gu réeréeréy ñeewal doomu aadama yépp nag. Mu ne bu fekkoon ne ahlul kitaab mi yowoot ak nasaraan gëm nañ Muhammad bay weddi, danañ leen jéggal seeni bàkkaar, dugal leen aljanaay xéewal. Loolu nag alhamdulillah, kon ñun ñu gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy teel ak bokkale la. Bu fekkoon ne mu ne ñoom yahud yi dañoo jëfee Tawraat, waaw, jëfee Linjiil, te loola lu koy firnde mooy gëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax amul benn yonent bu ñëw lu may ne tuddal na leen Muhammad. Tawraat tudd na Muhammad, Linjiil tudd na Muhammad, ñoom ñëpp bégle nañ ci Muhammad na dina ñëw. Iisaa wax na ne sawfa azhabu wa sayatiikum baaril xaliil, maa ngi dem kat ku ñu wax baaril xaliil dina leen ñëwal. Baaril xaliil mooy Muhammad. Bu fekkoon ne dañoo gëm Tawraat jëfandikoo ko, gëm Linjiil jëfandikoo ko, gëm Alquran jii topp ci ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sama baram na bu konoon dana leen takk ay xéewal ba nga xam ne maanaam danañ lekk seen kaw, lekk seen suuf, mooy xéewal dana leen bayee ko ci kaw, bayee ko leen ci suuf, fu ne xéewal dana fa bayee ko. Waaw, ci gépp wàll rek. Waaye nag minum xam na ci ñoom ummatun mbooloo muqtasidatun ba aji digg doomu. Am na mbooloo ci ñoom bu digg doomu, mooy mbooloo mu jub, ku mel ne Abdullah ibnu Salaam, moom gëmoon na Tawraat, naka noonu gëm na Alquran, jébbale na ci yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam. Waaye wa kasirun ñu bëri minu ci ñoom saa ab bon na maa yaamaluuna lañ jëf lu bon rek, duñ def lu baax mukk. Yaa ayyuha rasul, ee yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba leen jotalal maa unzila la wàcceef na ko ilayka jëm ci yow min rabbika bàyyi ko sa borom. Li Yàlla wàccee ci yow mi Alquran jotal ko, waaye bu ko nëbbu. Waaw, bu ragal ñu ŋàññ la wala ñu sible wala ñu laalala la lu bon ba tax la la Yàlla sant doo ko def. Waaye lam tafal boo ko defut jotaloo la la Yàlla yónni, fa maa balaxta kon jotaloo risaalaati ay leetaram de. Walaahu Yàlla yaasimuka moo lay musal mina naasi ci nit ñi. Yàlla moo lay musal ci doomu aadama yi. Waaw, Yàlla lay musal ci nit ñi. Looloo waral nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko daan garde bu dégg bëccëg dañ koy garde. Waaye bu Yàlla wàccee walaahu yaasimuka mina naasi rek la wax garde corps bi na ko bàyyi tasaare ñu koy garde ñépp. Booba la des nag ci loxol Yàlla. Na laa naka Yàlla laa yahdi du gindi alqawma nit alkaafiriina ña way weddi Yàlla de. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aaya ju tar ci yéeféer yi bu wàccaan falaan déng déng nu mu leen koy jàngalee, nga ragal ñu saago ko wala ñu lor ko wala nangam. Looloo waral nag sama borom na ko yaa ayyuha rasul balligh maa unsila ilayk, li Yàlla wàccee ci yow jotal ko. Waaw, wa in lam tafal boo ko defut fa maa balaxta kon jotuloo risalati ay lettre te yow wallaahu Yàlla yaxsimuka moo lay musal mina naas nit ñi. Booba nag la yonent bi tàmbale di jotal lépp lu ko Yàlla indi rek mu daal di ko jox. Looloo wax Aïsa wax na ne Képp ku wax ne yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nëbbu na dara, kooka nar na ci Yàlla duul wu rëy, nar wu rëy. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla jox na ko xam-xam ak way njëkk ya ak way mujj ya, dolli na ko ci loo xam ne moom rek a xam. Yàlla jox na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñetti xam-xam. Xam-xam bi Yàlla dafa kóllëranteeg moom na ko jotal ko ñëpp, bu ci nëbbu dara. Loola moom jotal na ko, nëbbu ci wenn xaraf. Xam-xam boobu mooy alquran ak sharia bii nga xam ne moom la ñuy jàng. Waaw, Yàlla jox ko xam-xam boo xam ne fa koo tànn loo, bu la neexee nga jotal ko, bu la neexee nga noppi ci. Waaye xam-xam booba bi mu ñëwee fa koo wax xaas yi, nëbbu ko am yi. Loola mooy xam-xam bi nga dégg ñu jeex ci Yàlla, aarifuuna billaahi di ko waxtaane. Waaw, xam-xam boo xam ne Yàlla dafa kóllëranteeg moom na ko bu ko wax kenn, dox na sama digganteeg yow. Loola mooy xam-xamu ndogale Yàlla yi. Loola yonent bi xam na ko, waaye suñu ko wax kenn. Waaw, loola waral nag Yàlla na ko walaahu yaasimuka mina naas, balligh maa unsila ilayk. Waaw, Yàlla wax ko it walaahu yaasimuka mina naas. Bi aaya jooju wàccee nag la dindi maanaam garde corps yi loon ko garde yëpp la leen xewi, rideau yom loon wàccee di nëbbatu yëpp booba la ko dindi. Mu wax leen ne leen Yàlla doy na ma. Sama borom ne qul waxal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yaa ahlal kitaab, ee yéen ahlal kitaab, lastum, na ngeen xam ne nekku leen ala seen ci dara de. Yow ak nasaraan nekkoo ci dara de. Hatta tuqiimu, ba ta ngeen taxawalee ak Tawraat, Tawraat jëfee la ca ne. Kama nag ma meloo yonent bi te gëm ko. Wal injiila ak injiil ngeen taxawal ko, jëfee la ca ne. Te mooy nangu waxe Iisaa te gëm ko. Te mooy waxoon na ne yonent bi dana ñëw, bu ñëwee na ngeen ko topp. Na ngeen gëm it wa maa unsila la wàccet na ko ilaykum jëm ci yéen jullit yi, min rabbikum bàyyi ko seen borom, mooy ngeen gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jël alquran. Wala yasiidanna waaye dana dolli kasiiran lu bëri minhum ci ñoom yahuud yi, maa unsila la wàccet na ko ilayka jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam min rabbikum bàyyi ko ca borom, dana leen dolli tuxyaanan ak mbew wa kufran ak ak wedd. Waaye falaa tas bul jàq bul ci alal qawmi ci ay nit alkaafiriina ña la way wedd Yàlla. Buñ la tee nelaw, boo tëddee nelawal ba yànda ba xam ñoom luñ la mënal. Ne la seen naka gaa ñi nga xam ne nag amanu gëm nañ Yàlla, wala seen ak gaa ñi nga xam ne haadu yahuutu nañ, wa saabuuna ak way jeng yi kuréel lañ ci yahut, wa nasaara ak nasaraan yi, ñoom ñooñu lee ñoom ñëpp jullit yéeg yahut yéeg saabi una yéeg nasaraan yi, wax leen ne leen man amana ku gëm billaahi ci Yàlla wala yawmi ak bés al aaxir ba ji mujj, wa amila mu jëf saalihan lu baax, falaa xawfun ndek ragal alayhim di dal seen kaw, wala hum déet ñoom yaxsanuuna da jàpp. Kon falaa xawfun alayhim wala hum yaxsanuun, loolu Yàlla fa koo boole ñëpp. Jullit bi bu gëmee Yàlla, falaa xawfun alayhim wala hum yaxsanuun. Yahut bi bu gëmee, falaa xawfun alayhim wala hum yaxsanuun. Saabi'uuna bi bu gëmee, falaa xawfun alayhim wala hum yaxsanuun. Nasaraani bi ñu gëmee, falaa xawfun alayhim wala hum yaxsanuun. Kon nga gis ne islaam dindi na ak mbokkoo ci askan, loolu islaam dindi na ko, waaye dafa indi ak mbokkoo ci ngëm. Looloo waral Yàlla ne innamal mu'minuuna ixwa. Bu fekkee ne ki gëm cosaanam yahuud la woon, mbokk la ci jullit yi. Bu dee ku gëm cosaanam nasaraan la woon, mbokk la ci jullit yi. Bu dee ku gëm cosaanam dafa nekkoon saabi yi, nekkoon bokkoon ci saabi uune yi, su boobaa itam mbokk la ci jullit yi. Ku gëm cosaanam nekk majoos, mbokk la ci jullit yi. Ku gëm nekkoon nit ku ñuul, wala nga nekk nit ku xonq, wala nga nekk arab, wala nga nekk ab ñett, teewut maanaam mbokk nga ci nit ñi, ci jullit yi. Kon lu ñu mbokkale mooy ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Loolu moo ñu mbokkale. Waaw, looloo waral Yàlla ne na la seen nag gaa ñi nga xam ne amanoo gëm nañ ñuy jullit yi, buñ wàccee ci géewal islam, wala seen ak ñi nga xam ne haadu yowootu nañ, buñ wàccee ci Géewub islam. Wa saabuuna ak way jàng yi wii kuréel ci yahud yi bu ñu wàccee ci géewub islam. Wa nasara ak nasaraan yi ñoom itam bu ñu wàccee ci géewub islam. Man amana ku gëm rek billaay ci Yàlla wal yawmi ak bés al aaxir ba aji mujj. Wa amala mu jëf saalaan farata julli yeeg naafile yi, muy mu jël jëf lu baax. Falaa xawfun de ragal alayhim di dal seen kaw wala hum di ñoom yaxzanuuna di ñàkk. Ñoom ñëpp ay bokk la. Laqad axasnaa jàpp nañu ñun Yàlla misaaqa bani Israila, kóllëreeg bani Israila ci niñ gëm Yàlla ak ab yonentoom. Wa arsalnaa ñu xebal ilayhim jëm ci ñoom rusulan ay yonent. Waaye kullamaa jaa'uhum saa wu leen indilee rasulun ab yonent bi maa laa tahwaa ci loo xam ne bëggut ko anfusuhum seeni bakkan. Fariqan kuréel ci yonent yi kazzabu ñu weddi, wa fariqan kuréel yaqtuluuna ñu rey leen. Waaw. Bani Israil daal lii rek lañ fi nekkoon. Yàlla moo kóllërantoon ak ñoom ci ne leen bu ma yónnee ci yéen yonent na ngeen ko gëm, ñu saxal kóllëre kooka. Waaye daal saa woo xamee ne yonent ñëwal na leen indi leen loo xam ne seen bakkan yi gëmuñ ko rek, ñii ñu rey leen, ñii ñu wedd leen. Waaw. Wa hasibu ñu njort nag ci rey gu ñu rey yonent yi ak weddi gañ leen di weddi, ne allaa takuuna du dal seen kaw fitnatun benn mbugal. Loolu lañ yaakaar. Ah, déedéet. Loolu lañ yaakaar, dañoo yaakaar ne Yàlla du leen mbugal, moo waral ñu def loolu. Faamu, loola waral ñu gumba. Wa sammu, ñu tëx. Lànk na duñ dégg dëgg. Waaye summa taaba topp nangu tuub laahu Yàlla alayhim ci ñoom ca bañ tuubee, ci képp ku tuub rek Yàlla nangu la tuub. Waaye summa amu topp ñu gumba xaat, wa sammu ñu taxaat yoonu ñaareel. Kasiirun ñu bëri daal minhum ci ñoom dañoo gumba tëx luura. Waaye wallaahu Yàlla basirun aji xam la bi maa ya'maluuna ci la ñuy jëf. Lépp Yàlla xam na ko, doo leen ko fay. Laqad kafara sama borom ne weddi na Yàlla lazina gaa ñi nga xam ne xaaloo dañu naan ne laa naka Yàlla huwa moom almasiihu mooy Iisaa Ibnu Maryama kay doomi Maryama. Ku wax ne Yàlla mooy Iisaa weddi na Yàlla. Wa qaala te waxoon na almasiihu Iisaa mi doomi Maryama ne yaa bani Israil, ee ngir Israil, ibudu jaamu leen laa Yàlla, rabbi Yàlla mi sama borom, wa rabbikum te mooy seen borom, na ngeen ko jaamu. Innahu naka lay mbir dee mbir, man yushrik képp koo xam ne dafa bokkaale billahi ci Yàlla, faqad harama haraamal na laahu Yàlla alayhi ci moom aljanata aljana de, wa ma'waahu tàpp waayam annaaru sawara la, wa maa li zaalimiina dee di ñeel way tooñ Yàlla yi ci wedd ko, min ansaarin ci ñenn ci way dimbale leen di leen xañ di leen dox seen diggante mbugalam Yàlla de. Laqad kafara ba tey wedd na Yàlla allazina gaa ñi nga xam ne xaaloo dañu naan inna laa naka Yàlla kat saalisu salaasatin moo aji ñetteel ñett ñi. Yàlla Yàlla la, yaaya Yàlla Yàlla la, Iisaa Yàlla la, yaayam Yàlla la. Ñu wax loolu wedd na Yàlla. Wa maa min ilaahin xamul jenn Yàlla de illaa ilaahun. Wa maa min ilaahin déet jenn Yàlla illaa ilaahun lu mi Yàlla rek. Waaye duñ jëni jenn. Wen lam yantahu bu fekkee ne daytalu wuñ xamaa yaquluuna ci li ñuy wax naan Yàlla yi ñett lañ, la yamassanna dana laal allazina gaa ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ Yàlla minhum ci ñoom xasaabun mbugal aliimun ba aji métti de. Wa in lam yantahu wallaahi buñ daytaluwut xamaa yaquluuna ci lu ñuy wax la yamassanna dana laal allazina gaa ñi nga xam ne kafaroo dañoo weddi Yàlla minhum ci ñoom xasaabun mbugal aliimun ba aji métti de. Afalaa yatuubuuna sama borom na ma la tee ñu tuub lalaaye jëm ci Yàlla wa yastaxfiruuna ñu jéggalu ko xam ne Yàlla kenn la. Wallaahu Yàlla kat xafuurun jéggalaa kon la ñeel ku tuub rahiimun aji yërëm la mu gore. Mal masiihu den Iisaa Ibnu Maryama kay doomi Maryama illaa rasuulun ndere benn ndaw rek loo xam ne xad xalat wéy na min qabli njëkk ko ar-rusulu yonent yu bëri ñëw nañ ba jàll mu soog a ñëw. Wa ummuhu yaayam siddiqatun aji dëgg, aji dëgg la woon, dëgg laa kon la woon, maanaam aji bëri ji dëgg la de. Kaana ñoom ñaar ñooñu nekkoon nañ moom Iisaa ak yaayam yakulaani daan lekk ataama ñam, te képp ku lekk ñam da nga dem duus, da nga tuur ndox, te Yàlla jomb na ci moom mu def loolu de. Unsur xoolal rek kayfa nubayyinu ne ko la ñuy béralee lahum ñeel leen laayaati kaafte bi ngir ñu mën a waaru dellu ci Yàlla de. Waaye su ma unsur xoolal topp xoolal rek anaa yufakuuna naka la ñuy soppeekoo wëlis ñuy gëm li Yàlla di wax. Waaw. Bi nga xamee ne Yàlla yëkkati na Iisaa yóbbu ko asamaan, ñi nga xam ne ñoo desoon ci diineem gëm na Iisaa jaamab Yàlla la, yonentub Yàlla la, ñooñu Najaasi yi ca la bokkoon.
Looloo waral bi yonent bi ñëwee rek moom dafa daal di gëm ci saasi. Waaw, yéeféer yi daanañ xeex ak jullit yi, Yàlla di dimbale jullit yi seen kaw. Ba benn waay bu ñuy wax Balas, nga xam ne ñoom moom la ñuy tuddee ci seen jamono ji, loolu làbb yi di tuddee épaule xawma, kooku moom lañ doon wax ci njëkk Balas. Waaw, waaw, léegi nag moom la ñu wax kanaa lu mel ni Liverpool ba suñ jamono jii bi nga xamee ne nag ñu ngi xeex ak jullit yi, mënuñoo fexe ba gañe leen. Ci jamonoy jullit yi gëmoon Iisaa, ñu lott ci gañe leen. Moom waa jooju ñuy wax Balas moo ñëw nag mel ni koo xam ne ab jullit la, dugg seen biir. Ba ko defee nag daal di wane ne moom ab jullit la, léegi daal gëm na, ñu wàccee ko wàcc waayam. Mu farlu lool ci jaamu Yàlla. Waaw, dem ba nga xam ne siw na lool ci nasaraan, xam ci kaddu, xam ci xëbool, xam ci daraja joo xam ne du kawe la. Te fekk loolu yépp booba ci ay pexe la nekk. Benn bés nag bañ julee suba ba pare, mu wax la ne la man de bii gis naa Yàlla. Waaw, mu ngi ne mu gis naa Iisaa wàcc na ñëw ba ci man, mu dénk ma mbóot moo xam ne mbóot moomu man duma ko jox kenn lu may koo xam ne ku ma hóolu la. Man nag fi ne li ma bëgg mooy dellu ca Yàlla, danaa jaamoo Yàlla sama bopp daal, maanaam rey sama bopp. Waaye nag bala maa rey sama bopp ngir dellu ca Yàlla, danaa bayee mbóot mi ñoo xam ne wóolu naa leen. Mu xoo ñetti personne, kenn ki ñu ngi koy wax Yanqub, kenn ki turam Malkaan, kenn ki turam Nastu. Mu wéet ak ki ñuy wax Yanqub, na ko xam nga ne man maa mujj dugg ci diine ji, wala ci ñu bëgg mujj dugg ci diine ji laa bokk. Ba pare te gis nga nu ma leen rawee ci diine ji ak cër bu ma ci am te amuleen ko. Loolu nag dara waralu ko lu may sekkere boo xam ne dama koo xam te yow xamoo ko, loolu rek moo waral mu war ma raw la ci. Fii amoo pas-pas boobu, xamal na doo jëriñu ci diine ji. Yanquba ne ko ban pas-pas la? Mu ne ko kanaa xamoo ne Yàlla mooy Iisaa, Iisaa ci boppam mooy Yàlla. Feek fasoo ne Iisaa mooy Yàlla, doo jëriñu na nga war a jëriñoo, ndax moom moo wàccoon rek, bi mu wàccee fii xatt ñoo war a xatt, yéegaat na ci nguuram. Waaw, képp ku fasut ne Iisaa Yàlla la rek doo jëriñu. Di wax ak moom ba convaincre ko, mu ñëw, mu fekk si ko ci la wax, mu dugal ko ci xolam, mu daal di ko xebal nag ci benn gox, na ko demal gox sàngam, soo demee nga toog foofu di xoo nit ñi, dañ la wuyu si. Kooko dem ca gox ba ba toog fa di xoote nit ñi, bàbbee si wuyu, mi xoote ne Iisaa mooy Yàlla. Mu wéet ak waa ji ñu wax Malkaan, naka yéen di gis nga ne man maa mujj ci diine ji, yaa ma ci jiitu foofu. Loo waral nag ma xam ci loo xamut, am ci cër boo xamut? Xam nga loolu lu ko waral? Mu ne ko waaw. Mu ne ko damaa am mbóot moo xam ne soo ko xamut doo mën a fexe ba xegg ca daraja yooyu. Milkaan ne ko loola mooy lan? Mu ne ko Iisaa moo ñetteel ñetti yàlla yi. Xamoo ne Iisaa yàlla la, yaayam yàlla la, Yàlla itam yàlla la. Waaw, di wax ak moom, di wax ak moom ba mu nangu, mu dugal ko ci xolam, daa di am pas-pas booba, mu xebal ko ci benn gox, mu dem toogi fa. Moo ko ñu wax Nastuur. Bi mu wéeteeg moom dellu ko wax loolu, na ko ah, gis ngeen na man ci ñu mujj ci diine ji laa bokk, yaa ma ci njëkk fuuf, te gis nga teraanga ju ma am dafa am loo xam ne fekk fasoo ko doo am tedd nga ci diine ji. Waaw, mu ne ko loolu pas-pas mooy lan? Mu ne ko na nga xam ne Iisaa doomi Yàlla la. Waaw, waaw, Yàllaa ko yebaloon mu ñëw di xoote. Waaw, ba ko defee léegi Yàllaa ko jëlaat yóbbu xat ko ci moom. Ku fasut ne Iisaa doomi Yàlla la rek, mënoo jëriñu ci diine ji. Di wax, di wax, di wax Ba gañe Nastuur, Nastuur daal di fas loolu ci xolam, mu xebal ko ci ab gox, kooku yi toog di xoote. Waaw, ba nga defee nag loolu moo waral ñii ne Iisaa yàlla la, ñii ne Iisaa moo ñetteel ñetti yàlla yi, ñii ne Iisaa doomi yàlla la, di Yaqubiya ak Milkaaniya ak Nastuuriya. Loolu moo ko waral nag ci maanaam mbitam nasaraan yi. Ba nga defee nag moom gannaaw boo xamee ne def na loolu ba pare nag, ba xebal gaa yi ba tasaare, xam ne fi mu ne jekku na ak yàqam, maanaam li mu bëgg a def yëpp def na ko, mu rey boppam. Waaw, yàq ñor na ko. Waaw, loolu nag mooy li nga xam ne moom la bani Israël gëm. Loolu la yàlla, loolu mooy li nga xam ne mooy pas-pasab nasaraan yi laay wax. Waaw, waaye ñi nga xam ne moom gëmoon nañ ne Iisaa jaamab yàlla la, yàlla ko yónni te yàlla yëkkati na ko, ñoom ñëpp daanaka ñëpp gëm nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Najaasi yoog famille am Abdullah ibn Salaam ñëpp gëm nañ. Waaw, ba nga xam ne fi mu ne daanaka jamono kuréel yi réer yi rek ñoo fi des. Waaw, soo borom ne nag pour waxal ñeel leen ne leen ata'buduuna, ndax da ngeen di jaamu min duuni laay lu dul yàlla waay, ndax da ngeen di jaamu lu dul yàlla, maa laa yamliku loo xam ne moomut làkkum ñee leen daran genn lor koo xam ne dana leen ko jañal, wala nafan du caageenu genn njariñ koo xam ne dana leen ko bijjël. Lu la mënta lor boo ko jaamuwut, mënul laa jariñ boo ko jaamoo, doo ciy jaam. Wallaahu yàlla woo moom as-samiu mooy aji dégg ñeel wax yi, al alimu mooy aji xam ñeel mbir yi. Qul waxal yow yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne yaa ahlul kitab, ee yéen ahlul kitab yi, yahuud ak nasaraan, laa taxlu bu ngeen jéggi dayawaay fii diinikum seen diine ji, xayral xaq ci lu duwut dëgg, seen diine ji duwut dëgg, bu ngeen ci jéggi dayawaay ci loo xam ne du dëgg. Ah, laa taxlu bu ngeen jéggi dayoo fii diinikum seen diine xayral xaq ci lu duwut dëgg, mooy ngeen sippi darajaay muus, darajaay Iisaa yéen yahuud, ba yóbbu ko foo xam ne suufe na xaqam, di wax naa ne Iisaa doomi njaalo la. Yéen yahuud bu ngeen wax loolu, waaye yéen nasaraan it bu ngeen yëkkati Iisaa ba teg ko foo xam ne kawe na xaqam, bu ngeen ko yëkkati ba wax naa ne yàlla la, wala ñett ya moo ñetteel ñetti yàlla yi, wala doomi yàlla la, loolu sama borom na bu ngeen ko def. Waaw, képp koo xam ne ngaa fas loolu rek ngaa sànq. Wala tattabi'u bu ngeen topp ahwaa qawmin, bànneexi nit ñi nga xam ne xad dallu sànk nañ min qablu ci njëkk. Waaw, ñoo xam ne dañoo sànk sa ñi leen jiitu woon yéen yow ak nasaraan, seen sànk te googu ba ngeen ko topp rek ba nar a sànk yéen itam. Wa adallu sànk nañ ñoom ñooñu ñu kasiiran ñu bëri ci nit ñi. Wa adallu sànk nañ kasiiran ñu bëri ci nit ñi, sànk nañ ba pare ñoom ñu sànkaale leen. Wa dallu ñu sànk ñoom nit ñooñu an sawaa'i sabiili wala si yoonu njub. Looloo waral sama borom nag ne leen bu ngeen topp seen bànneex ñooñu, wala tattabi'u bu ngeen topp ahwaa qawmin bànneexu nit ñi nga xam ne xad dallu sànk nañ ñoom seen bopp min qablu ci njëkk. Wa adallu ñu sànkaale kasiiran ñu bëri ci nit ñi. Wa dalloo ñoom it ñu sànk ñoom ñañ sànkaale an sawaa'i sabiili wala si yoonu njub. Loolu bu ngeen ko nangu. Lu ñu ne sore leen ma yërmande nag, rëbbeef na allazina gaa ñi nga xam ne kafaroo wet nañ yàlla min bani Israël ci giir Israël, rëbb nañ leen ala lisaani Daawuda ci làmmiñu Daawuda. Ñun yàlla rëbb nañ leen ci làmmiñu Daawuda, da ko yàlla dana rëbbee làmmiñu nit nga xam loolu. Moo tax ñooy wax naan ragalal ku ragal yàlla ngir moytu ñaan yàlla am nga. Waaw, ragalal ku ragalut yàlla ngir fitam wa sañ naa def lu ne. Waaw, ragalal yàlla ngir dooleem bi ak tatuk mbugalem bi, ragalal ku ragalut yàlla ngir ñemeem bi, waaye ragalal ko ragal yàlla ngir ñaan yàlla. Looloo waral Daawuda yàlla na rëbb nañ bani Israël jaaree ko ci làmmiñu Daawuda. Waaw, Daawuda moo leen ñaan yàlla, yàlla soppi leen ay golo, ñoom ñooy waa asa, ñooy waa Ayla. Waa Iisaa ak ci làmmiñu Iisaa ibnu Maryama kay doomi Maryama, làmmiñu Iisaa it rëbb nañ ci bani Israël. Ñooy ñi nga xam ne ñoom la yàlla wàcce woon ci ñoom palaatu sos ba, comme niñ ko xal si jàng si suba incha allah. Waaw, ñu daal di wedd yàlla gannaaw ba ñu wàccee palaatu sos ba ñu lekk ci ba suur denc sax tañ tere leen denc ka, ñu jàllal bi ko wedd yàlla te ñoo waxoon ne bu wàccee ñu gëm. Iisaa ñaan leen yàlla, yàlla soppi leen ay mbanku. Waaw, soo borom la daalika rëbb googu yàlla rëbb leen nag bi ma asaw Ci sabab su lañ mooy Yàlla moo ko war. Wa kaanu ñu nekkoon yaxtaduuna di jalgati. Waaw, yaxtaduuna di jalgati, di jéggi lu dagan dam ci lu xaram. Kaanu nekkoon nañ ñoom di nit ñoo xam ne laa yatanaahawna daawuñ tere xante xan munkarin ci lu sib, su luñ sib loo xam ne faaluhu def nañ ko. Buñ laan def lu sib kenn du tere sa morom. La bi sa bon na maa kaanu la nekkoon yafaloona di ko def. Mooy nit kuy def lu bon nga di ko seetaan tere woo ko. Looloo waral digle lu baax tere lu bon nekk loo xam ne lu war la. Moo waral Yonent bi wax ci hadis yu jàng léegi, man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Waaw, wa in lam yastati fa bi lisaanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa haadha wa dhalika ad'aful iman. Bokk soo borom nag teraa da nga gis yow Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kasiiran lu bëri minum ci ñoom yahud ak nasaraan yatawallawna ñuy xaritoog wala taraa da nga gis yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kasiiran lu bëri ci waa Makka, kasiiran lu bëri minum ci waa Makka yatawallawna ñuy xaritoog li seen gaañ nga xam ne kafaru dañoo wedd Yàlla. Waa Makka da nga leen di gis ñoom ñu bëri ñuy dem di xaritoo jeeg yéeféer yi ngir bañ la yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. La bi sa bon na maa qaddamat la jiital na ko lawum ñee leen anfusuhum seen bakkan yi de, mooy di noonoog yow di xaritoog ab yéeféer la seen bakkan yi jiital da lu bon la. Waaw, ci noonoo gu noonoo yow di xaritoog yéeféer yi lu seen bakkan jiital mu taxaw di leen xaar an saqita mooy na mere na allahu Yàlla alim ci ñoom. Waaw, wowum ñoom xaaliduna way béel lañ fil hasaabi ci mbugal, danañ béel ci mbugalam Yàlla. Walaw kaanu buñ nekkoon yu'minuuna di gëm nag billaahi ci Yàlla dëgg-dëgg gëm, wa nabi ñu gëm it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa maa unsila ak la wàcc na ko ilayka jëm ci yow yonent, ilayka jëm ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu fekkoon ne gëm nañ Yàlla, gëm yonent bi, gëm alquran bu ñu wàccee ci yonent bi, mattaxasuhum konoon duñ jàpp xéeféer yi awliyaa ñuy ay xarit waaj. Ku gëm Yàlla ak yonent gëm alquran doo dem ay ab yéeféer ci xarit moom. Walaakin waaye kasiiru lu bëri minum ci ñoom, ñu bëri ci waa Màkka faasiquuna way génn topp lañ, dañoo génn topp, nanguwoo ñoo dégg ndigal, nanguwoo ñoo bàyyi tere. Looloo waral ñuy seetlu leen arrangé rek ak loola naqadal yonent bi, looloo waral ñuy gaaw di xarit ñu xéeféer yi, waaye du leen jëriñ dara. Sadaqallaahu
Jazakallahu xayran.
Yàlla may dégg.
Amiin, amiin, amiin.